Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان، وبحرمة كل ما سمته وكل ما سمته، صل وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد.
Way wa billahi maam Samba Maryam lam wax kenn dootu ko wax. Hamdan liman jaala doon way wa billahi mooy maami Aminatun mi way la way wi la tey sëdd yàgg naa ni ruma mam jaaratullahi. Mooy maami Aminatun mi way la way wi la tey sëdd yàgg naa ni ruma mam jaaratullahi. Mooy maami yaa.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla tey julli ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, daayiratu Barsaq Njaareem, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di beral nuyoo nag kilifa yi ci jotaay bi yépp rek, di njabootu ko tedd ki ci biir majmuwa bi, fàttewuñ kenn, sunu yaay yu tedd yi, sunu nijaay yi, sunu sang yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu islaam. Waaye nag ñuy teg nuyoo bi nag ci loxob soxna May Ñang bintu soxna Aminta Mbàkke bintu Seexul Xadim. Kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom, di nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Tey nag sunu jataay yu tey bi nu am mbégte fas yéene jëmale ko ci ku màgg, ku tedd, nit ku juddu bi rafet lool te jikko ja gën koo rafet, mooy nituk juddu, nituk jikko, di nituk jëf. Kooku mooy soxna Ami Cheikh, ñu gën koo xam soxna Aminta ak Cheikhu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, ñu gën koo xam ci soxna Ami Cheikh. Kon sunu waxtaan tey ci jëmm ju tedd jooju la jëm, soxna su tedd soosu la jëm, nga xam ne leer la, doom la ci Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim mi nga xam ne xaniyun ani tahrif, ñëpp xam nañu ko, foo tuddee turam ñu xam ko. Jaamub Yàlla boobu seey jeex tàkk ci boromam, jeex tàkk ci yonentem, ci yonentem boromam. Soxna Ami Cheikh moomu kon la ñuy waxtaane. Kon waajuróomu góor mooy Sëriñ Tubaa, foofu doy naa yem. Te xam ngeen nag Sëriñ Tubaa nee na sama doom ju ne, góor ak jigéen ku ne, def naa ci yow ren ba déwén. Sëriñ Tubaa nee na sama doom ju ne def naa ci yow ren ba déwén, muy góor ak jigéen. Ku ngeen fi gis nag lu ay mbiram rëy rëy, benn saalaa def ci moom. Sama doom ju ne nag def naa ci moom ren ba déwén. Daana wax ne sama doom yu jigéen yii seen càmmiñ yi rek ñoo ma doy ci ñoom, te Yàlla dogal nañu araam leen. Xam ne kon bàyyi woon na leen xel, bàyyi woon na leen xel bu baax a baax. Sama doom yu jigéen yii seen càmmiñ yi rek ñoo ma doy ci ñoom, te Yàlla dogal nañ ñu araam leen.
Te kat lim fàggul ak njabootam góor ak jigéen ñoom la ko fàggul. Nafsi wa diini suma ahli wal walat. Gis nga wal walat foofu, baatub walat doom ju góor da cay dugg, doom ju jigéen da cay dugg. Yusikum wallahu fi awlaadikum. Buñ bëggee tàqale nag dañuy wax ak zakar ak unsa. Fu ñu waxee baatub zakar nag wala al ibnu, nga xam ne kooku moom góor kese la, jigéen dugg ci. Bu ñu waxee baatub bintu nga xam ne jigéen la, góor dugg ci. Waaye awlaad moom fu ñu ko waxee góor ak jigéen la. Te sëñ bi li ëpp buy dénk ak njabootam wala muy am yu muy wax ci waa këram yi, baatub awlaad lay jëfandikoo, nga xam ne kon góor a nga cee jigéen a nga ca. Dem mi wa ahli wa awlaadi. Gis nga foofu bi muy jot yonent bi ne dafay deretam ak waa barsàq yi ak ay doomam góor ak jigéen, ñoom ñëpp la jotoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te nag soxna Ami Cheikh mi sëñ bi waxoon na ne sama njaboot yi ma am ginnaaw nangam ñu nga bokk ci akaabirul awliya. Soxna Ami Cheikh nag ñi feeñ ci ginnaaw ñooñee, ci ginnaaw loolu la bokk. Kon moom mi ngi bokk ci akaabirul awliya. Wax naa la ne Cheikhul Khadim mooy waajuram, waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Fabey Diop, soxna su tedd, soxna Fabey Diop la waajuram wu jigéen tudd. Tax boo demee ci sëriñ Omar Fall, téere ba mu def waaye yooyu mu def te di ci wax njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mi ngi naan li ummina Fabey Mareemu Muhsina Aminatun xus haadihi mustahsana min xayri walidin anaara al balada kama ataaba nafsa li wal balada. Nee na soxna Fabey, sunu yaay soxna Fabey mi ngi am ci sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xayru walid, soxna Marema ak soxna Muhsinatu ak soxna Amina. Soxna Amina mii nag mooy soxna Ami Seex. Soxna Fabey mii nag moom nañ ñëw ci askanam, bu ko defee ñu xam ne soxna Ami Seex juddu bi dafa rafet lool, umman wa aba. Soxna Fabey mi nga xam ne mooy waajuru soxna Ami Seex, sëriñ Madun Masamba Jóob moo ko jur. Sëriñ Madun Masamba Jóob Maxtaar Ndumbe soxna Mbay moo ko jur. Moom itam Madu soxna Ñaan moo ko jur. Madu soxna Ñaan Saaxewar Fatma. Kon soxna Fabey ci wàllu néeg baayam foofu la. Te xam ngeen ne Saaxewar Fatma mii moo jur, moom lañ joxoon, moo jur Aminta Yàlla, mu jur xarimaam, xarimaam jur soxna Aminta Lo, mu jur sëñ Baara ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaye xam ngeen ne Saaxewar Fatma moo jur Moodu Yàlla, Moodu Yàlla jël Yàlla mbiru, Yàlla mbiru jël Xarijang, mu jur soxna Fatou Maam, mu jur sëñ Basiiru. Kon soxna Fabey mi jur soxna Ami Seex foofu mooy néeg baayam. Waaye soxna Fabey mi jur soxna Ami Seex mi ñuy waxtaanee, waaye juróom wu jigéen mooy soxna Faat Tàkko Jóob. Soxna Faat Tàkko Masamba Marema moo ko jur. Masamba Marema, Masamba Anta Ceebu, Masamba Anta Ceebu ma doon pend buya, ma doon pend buya Maxtaar Numbe. Kon gis nga soxna Ami Seex ci ñaari wet yépp day delluwaat ci njóobeen gi, muy ñu xam ci xam-xam, xam leen ci diine, Xam leen ñuy niti alxuraan, di nitu jom, di nit ñoo xam ne seen dund gi yëpp ci lislaam lañ ko jeexal. Kokki moom ñu bare bare jànge nañ fa ci wàllu gu bare bare. Kon soxna Ami Seex, loolu mooy aw askanam. Kon ginnaaw bañ jógee ci aw askanam, muy ñoo xam ne ni ñu tedd lañ ci néeg ndeyam ak néeg baayam, ñëpp di niti diine, di niti alxuraan, di nitu daara, di ñoo xam ne wilaaya yàgg na ci néeg yooyu. Mi ngi ganee àddina nag Daarul Alimul Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam. Xam naa ak gane àddinaam du sori 1923, mu war a tolloog ci gàddaay bi atum bamtasin wala jamtasin 1342 jëm 1343 ci gàddaay gi. Kon ak gane àddinaam du sori foofu 22 23. Gane àddina Ndaam, Daarul Alimul Xabiir. Mi ngi tàmbalee am njàngam ci loxoy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. Nga xam ne mënoon na alxuraan lool, waaye mbooleem fànni xam-xam yépp mi ngi ko jàng ci sëñ Abdourahmane. Doonoon boroom xam-xam boo xam ne nii macha allah, nga xam ne ràññee ko woon na lool ci mën a way. Shaa'iratun mufliqatun la woon. Xasidaam googu mu tagg maamam soxna Jaaratullahi Mariam Busa, muy xasidak wolof bu gudd la. Moom itam danga ci xamee lu bare bare ci xam-xamam. Moo tàmbalee bismil ilaahi ma jug man santa lillaahi, sangub jigéen ñi ci duniyaa jaaratullahi. Foofa la ko tàmbalee. Kon am na judd bu rafet, waaye jàng na li doomu soxna war a jàng yépp, waaye nekkoon na muridatun saadiqatun, muridatun faiqatun, murid saadiq la woon, borom yitte ju kawe la woon, nekkoon ab murid bu kawe yitte lool, yitte ju kawe la amoon. Dana feeñ ci xasidaam gi li mu wax ne bun yàqu, bun yàqe, bun yàqit la Bàmba defoon, saadix bu sax ci ndigal kër jaaratullahi. Ñaanal ma nag man sa sët bii tudd Aminatu, nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullahi. Pësteef yokk nu sax ci njub di jaamu bu wér, tey sopp alxaaji fadlullahi lillahi. Kon mi ngi noonu, lépp lu doomi soxna war a xam, xam na ko. Waaye nag doonoon ku sopp Sëriñ Tuubaa lool, bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Diggam ak sëñ bi nag xam naa liñ fi fekkante tax ko at yi taxu koo kii lool, ndax boo xoolee bam sasin wala jam sasin ba wam sasin, daanaka at yi du tax a bari, 3 at jëm 4 at la fay fekkanteeg sëñ bi. Bu dee 1923 ba 1927, gis nga moom itam at yi taxu koo bari, waaye teewul am na lu mu jëflanteeg sëñ bi, am na lu sëñ Tuubaa waxit ci moom. Am na ku wér ku ma nettali koo xam ne ni nee na bi muy tut tànk Mas naa ñëw ba ci fekk sëñ bi doon toogee rek jublu penku, mu mel ne lu kii ci ginnaaw sëñ bi, sëñ bi kii ko xëcc ko mu ñëw ci kanamam, na xanaa kii Aminatu daane nañ ko jël yóbbu ko ci Fabey te ne ko na ko téye. Daane nañ ko wutal nag lu mu yóbbaale, ñu wut ab super defal ko ci ay bagage yóbbul ko ko. Xam naa loola ma ngi ci ak njabootam ba tey super boobu. Kon foofu jaar na fekk sëñ bi. Bi mu tollee ci war a def lu ñuy wax far mbootu, far mbootu, far mbootu, nga xam ne am na at yoo xam ne bu fa tut tànk tollee dañ ko war a feral. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nañ ko bàyyi, ndax Aminatu mii kat ku ko def lu la naqari, ku ko def lu ko naqari du la jik, te xale boo ko feralee def ko lu ko naqari. Allahu akbar, sëñ bi waxoon na loolu, nañ ko bàyyi rek, su ko waree bàyyi dana ko bàyyi. Waaye dafa defoon ko bëgg sëñ Tuubaa lool nag. Cofeel gi moom ci sëñ bi kenn mënu koo takk. Waaw, cofeel gi ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko takk. Bëgg sëñ Tuubaa ba jeex tàkk ci moom. Doonoon taalibe ci sëñ Tuubaa, nga xam ne ngërëmal sëñ Tuubaa rek moo ko ñor. Doonoon ku kennal sëñ bi. Waaw, lépp da koy delloo ci sëñ Tuubaa. Loolu yëpp day wane cofeel ak bëgg ak taalibe gi, ndax sëñ Tuubaa kum jur ku ne, góor ak jigéen, jaay nga sa njureel jëndee ko ak taalibe. Sëñ Tuubaa kum jur ku ne jaay nga sa njureel jëndee ko ak taalibe, te ñoom ñëpp dañoo seey, dañoo jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa. Diggam ak ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa it noonu la mel. Ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa seen diggante mit noonu la mel. Da ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, soxna Fadja, ñoom ñëpp rek seqoon na ak ñoom lu rafet ci mbokk gi bu wér a wér. Buñ ci duggee dana gudd lool, waaye soo xoolee rek ñu ëpp ci njaboot sëñ bi tuddee nañ ko doom. Loolu la day wane diggante bu ratax boobu. Ñi mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa it tañ bokk di ay soxna, moom itamit noonu la ko dàmbalee ci soxna Fadija ba ci soxna May borom lay xadar, ñoom ñëpp it noonu la meloon, ñoom doon benn. Kenn ku ne sëñ Tuubaa réer leen ci seen biir, kenn ku ne jiiñ sa morom Sëriñ Tuubaa. Soo xoolee am na kenn ci ak njabootam muy soxna May Ñang, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Bi mu koy jox soxna Musli, da ko wax ne ko joxuma la ko ngir li ñu bokk soxna Fati tut mi ñu bokk, soxna ngir soxna Fati Tàkko mi ñu bokk, joxuma la ko ngir soxna Fati Tàkko mi ñu bokk, dama la ko jox ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Li fi ñëpp di wut moom laa la ko joxe, joxuma la ko wit ngir wet gi ñu bokk. Sëriñ Tuubaa nag soo ko dee wut tam nekk fi sa wet, doo ko wute feneen, da nga koy tàmbale fi yow. Su fekkee sëriñ bi rek moo tax ngay def. Sëriñ Tuubaa dimbal nañu, boole nañu, boole ñu ci boppam, te yaa si sama kilifa, dama la ko jox ngir loolu. Li fi ñëpp di wut laa fi bëgg xam. Allahu akbar, xoolal bii diggante bu rafet. Kon ñim bokkal sëriñ bi yëpp rek daanaka nii mu def ak soxna Musi rek la def ak ñun ñëpp rek. Soxna May Kabir moom xarita ma woon, soppe woon, sorente wuñ sax ak dem. Kii daa dem ñoo bokk at mi, kii daa dem ca baraxlu wa, kii dem ca Zulxaada.
Tagg na soxna May sax ci ay bayit, wax naa ko sànq, waykat bu xereñ la woon. Diggam ak soxna May ka sa borom Laylatul Qadr moom fa xaddis wala xaraj. Diggante bu ratax, diggante bu neex, ñoom ñaar seen diggante. Kon ñu ñëw ci lenn ci ay jikkoom. Bokkoon na ci ay jikkoom moom yi nga xam ne gënoon naa feeñ, gën a fes ci moom, muy jom ak fayda. Nit ku bari woon jom la, te ku foo fekk ku bari jom dana bari lu muy jom. Ku amoon fayda la tamit, am fulla, nekk yarekat, nga xam ne kenn ku ne dana xam li ñuy wax naan boo yoroon gétt mala benn yat mën na leen sàmm, waaye ay nit nag boo leen dee sàmm nit ku ne ako yatam, loolu moom da cee xarañe woon. Moo tax ñu ngi nett loo xam ne ku mos a def ci këram loo xam ne soxna si bëgg ko woon te mooy dóor xale. Tey loolu dañ ci déggee ne kon ku bari woon yërmaane ci xale yi la, ku bonk ku fonkoon xale la. Am ku mos a dóor nag xale ca kër ga, xam naa soxna si yëg na ko, mu yëg ne soxna si yëg na ko, mu yaakaar ne soxna si dana ko wax dara, waaye soxna si waxu ko dara. Mu ñëw toog ci wetu soxna si, soxna si waxu ko dara. Ba mujj mu jug dugg ci néeg bi di jooy yëkkat, bañ fekk ko fa laaj ko lan la, mu ne soxna si ka daa am lu ma def, moo doon maa yedd te yeddu ma. Bi ko waxee soxna si dane ko ah, comme ko xam na lool rek, loolu doy na yedd, yorul di ko yedd, bu ëllëgee du ko defati. Kon gis nga kenn ku ne xam na ni mu la war yaree. Kon yarekat bu mag la, bu mag la woon. Lépp lu mu la sant soo ko defee ni nga ko war a defee, mu sant la gërëm la. Soo ko deful nag du la wax dara, waaye dootu la ko sant. Waaye muñkat la woon, waaw, gàddkatu lor la woon, ku mënoon a muñ bang bang nit ñi la, sàmm lool, pësteef bu mag ci Sëriñ Tuubaa, wax naa ko sànq. Léppam Sëriñ Tuubaa la, biiram ak biteem, moom lay xëyee, moom lay gonte, moom lay waajee. Waaye doonoon ku sàmm nag, ku sàmm. Wax nañ ne bi mu feebaree, feebar bi nga xam ne soriwut ak génnam àddinaam, te ñu war koo opéré, ak sàmm moom tax na mu ne bu fekkee ki ko war a opéré jigéen la moom baax na, waaye nag góor tiim ko di ko opéré tiim yaramam, bëgg a dund jaralu ko loolu. Allahu akbar. Bëgg a dund jaralu ko góor tiim yaramam. Allahu akbar. Kon loolu day wane ne ku sàmm woon la. Te nag diine lépp mooy sàmm. Diine ku la gën a sàmm rek moo la ëpp diine. Ku wéeru woon ci Sëñ Tuubaa la, doy la Sëñ Tuubaa. Ñi ngi nettali ne am na ku feebar comme yoroon, yóbbu ko ci ab fajkat, ne ko dama bëgg nga fajal ma ko, nga fajal ma kii. Mu ne ko kii moom kenn mënu ko faj. Mu ne ko xanaa yaa ko mënta faj, waaye am na ku ko mën a faj. Kon nañu ko bàyyee, nañu bàyyi mbiram, nañu bàyyi mbiram, nañu bàyyi mbir mi ci sëriñ bi, nañu bàyyi mbir mi ci sëriñ bi. Da ko wax ne ko dama bëgg nga fajal ma kii. Mu ne ko kii moom kenn mënu ko faj. Amaana xëy na léeg-léeg dañu am feebar yoo xam ni docteur yi dañuy lott ci faj ko. Bi ko fajkat bi waxee loolu, mu ne ko xanaa yaa ko mënta faj, waaye am na ko ko mën a faj. Kon nañu bàyyi mbiram ci sëriñ bi. Kookoy feebaroon te ñu wax ne te fajkat boo xoolee moom mënu koo faj, fajkat bi moom wàcc na liggéey, waaye kooku ba tey mi ngi fi di dund. Kon loolu yëpp day wane ne léppam da koo delloo woon ci soxna si, da ko delloo woon ci sëñ bi, doy la sëñ bi lool. Doonoon nag nituk baatin lool. Li ma wax léegi rek, xam nga ne xar baax la, koo xam ne feebar na ba docteur yi ne ba fajkat bi de mënu koo faj, te kooku ba tey mi ngi fi. Kon loolu lay tegtale. Am na ko musa am, dafa xam koo xam dafa xam lu mu daan def, Am bis mu ñëw ci kanamu soxna Ami Seex, soxna si ne ko li nga daan def mbaa bàyyi nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ne ma bàyyi nga ko te bàyyi woo ko, soo ko defaatee da nga weeru. Waaye kooko bàyyiwu ko, moo tax loolu ba mu ko defaatee dafa daanu cib teen, waaye Yàlla dogal na faatuwu ca. Kon gis nga loolu yëpp day wane ne nituk ko fees dell la woon. Mas naa maral maral boo xam ne nii Sénégal gi yëpp dafa maral. Ñu dem ci kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi di ko jàmbat maral wi, Cheikh Mouhamadul Fadil, mu ne nañ dem ci soxna Ami Seex. Soxna Ami Seex nag daa bëggoon xasiida ak Mawaahibu, Mawaahibu Naafi fi madaahi Saafi. Bañ ko waxee mu ne nañ ma jàngal Mawaahibu, buñ ma jàngalee Mawaahibu de balaa àgg mu taw. Moo tax bañ jàngee Mawaahibu ba àgg ci salli wa sallim alal mukallim rek wala alal mutammim rek, xëy na sàqi Sénégal gi yëpp taw. Nitu ku yéeme la woon, ku mënoon a joxe ñam la moom soxna Ami Seex, noppi ci lépp lu amul njariñ, lu mës a yor def ko ci liggéeyu sëñ bi, di leel miskin yi, mën a teral gan, fonk Alxuraan lool. Kooku mooy soxna Ami Seex. Nituk jikko la woon, waaye nituk jëf la woon, nituk xam-xam la woon, ragal Yàlla lool, maandu lool, xam jom lool, xam fulla lool, bari kersa lool, bëgg Sëñ Tuubaa lool, wóolu ko, doyloo ko, di murit saadix, say tàkk ci Sëñ Tuubaa, lewet, yor tedd ngay jikko yépp, man gan lool, man joxe jam lool. Bëgg Sëñ Tuubaa nag moom dafa yéeme, léppam sëriñ bi la, léppam rek Cheikhul Xadim la. Bëgg Sëñ Tuubaa moom mu ne fa koo misaal, da cee seey jeex ci tàkk. Te doonoon it boroomu cër, cër bu mag sax, doonoon jaamukatu Yàlla, doonoon boroom jikko ju rafet, woyof lool, baax lool, tabe lool, yéeme lool, xam jom lool, xam fay fulla lool, xam fayda lool, amoon tamit hayba ak waqaar. Mboolem tedd ngay jikko yépp ne ci moom. Wax naa ko sànq, joxe ñam mënoon ko lool, jàmbaar, doon jàmbaari fëkk tëdd, baatinam it jege woon ko lool. Kon soxna Ami Seex bi ngi noonu, nitu jikko la woon. Ku ragaloon Yàlla la woon, fonkoon it jokk bokk lool sax nag. Loolu yépp ci jikkoom yu tedd yooyu la bokk. Doonoon ku wakkirlu ci Yàlla, wax naa ko ba tax bi mu tawatee, docteur bi ko docteur yi bëgg koo xoppeere, dafa wax ne rus naa dajeeg Cheikhul Khadim di xam dara luy manqué ci samay cër ngir bëgg a dund.
Am na ñoo xam tamit dafa wax ne dañ ko waroon a opéré, te xam naa dañ ko waroon a opéré, spécialiste ay góor la. Mu ne bu ko jigéen ma ne opéré baax na, waaye daal bëgg a dund jër la ko góor di tiim yaramam di ko opéré. Mi ngi fi jógee ci atum, xam naa du sori 1800, 1384 wala 1385, 1385, di ci weer rajab, ci fukki fan ya ak juróom-ñett ci la wàccub liggéey. Loolu xam naa ci atum 1965 lay tollool ci atu gàddaay. Kon wax naa ko sànq, fukki fan ak juróom-ñett ci weer rajab tollook 1385, di dëppoog le 12 11 mois 1965, dafa bàyyi ko dem ci fekki baayam ju baax ja. Kon soxna Ami Seex bi ngi noonu, judd bi rafet na lool, waaye li judd bi rafet rafet, jikko ji moo ko gën a rafet, jëf ji gën ko rafet. Doonoon nituk ku xam jom, ku am fulla, ku fonk ak mbokk, ku am tolérance, bëgg alxuraan lool. Cheikhul Xadim nag moom amu ci sogo, léppam Sëriñ Tuubaa la. Kon ñi ngi ñaanal soxna May Ñang, Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg taxawu bis bi, waaye di ñaanal ak njabootam gépp rek, Sëriñ Xaadim Ñang. Waaye tamit amoon na doom ju tudd moom soxna Ami Seex, soxna Faati Mbàkke, Sëriñ Mahamadan Jobbe moo nekkoon waajuram, Sëriñ Mahamadan mu Sëriñ Masamba. Kon daal jigéen ju tedd, ju baax, ju ragal Yàlla, di royukaay, mi ngi nii. Daanaka at yi mu dund ci kaw suuf bariwul, 42 at. Loolu la def ci kaw suuf, waaye nag feesal na ko ak jëf ju baax, jëf ju rafet, jëf yu kiimaane yu ñuy nettali ba tey. Kon Yàlla na Yàlla dolli ko leer te taas ñu ci barkeem. Kon mën nañoo yemale foofu rek waxtaan wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aminatun mi way la way wi la tey sëdd yàgg naa niiru maam am Jaaratullaahi. Sarax nu nun fan wu gudd ak barke, yokku nu ngëm ci Seyxuna, may nu ab cër Jaaratullaahi. Maam Jaara, noo ngi dagaan sak cant, noo ngi wayaan ab cër ci yow, nang nu tibbal Jaaratullaahi, naddil nu seddu nu.
اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وبحرمة كل ما سمته وكل ما سمته، صل وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.